Gannaaw bañ leen nuyoo, mbokki diaspora, mbokki réewum Sénégal, xam naa ne tey nag kàddu yi, kàddu yoo xamante ne bii dañ ci woo Son Excellence Monsieur Macky Sall, di ci woo Amadou Ba, ministre des Affaires étrangères et des Sénégalais de l'extérieur, di ci woo ki nga xamante ne bii mooy Moïse Sarr, di secrétaire d'État chargé des Sénégalais de l'extérieur. Li ko sabab moo di mbooleem ñi nga xamante ne bii doomu réewum Sénégal yi yeewoo fii ci réewum Brésil, jafe-jafe bu rëy a rëy la ñuy dund ak ki nga xamante ne bii moom mooy seen ambassade di Fatoumata Bintou Rassoul Correa. Xam naa ne laataa ñuy sóobu ci jafe-jafe boo xamante ne bii képp ku yeewoo fii ci réew mi rek, jamono ji ñi changé seen ambassade bi la ñuy waxtaanee. Laataa ñi ci sóobu nag, dañ leen di dégg télévision bii di RTS 1, te kàddu yooyu ba mu koy yëkkati, am na leneen loo xamante ne bii moom la correspondé loon fii ci réewum Brésil, mu ñeneen ñu wàccoon liggéey te yeyulwaat yàbbi ci, ak leneen loo xamante ne bii yaakaaroon nañ ne fépp foo xamante ne bii génn na fa, rawatina ci jamono yooyu, dina yey yàbbi ci wala mu yëkkatee ay kàddu jëmale ci. Kon dañ leen di dékkalaat kàddu ki nga xamante ne bii moo di kàddu Son Excellence Fatoumata Bintou Rassoul Correa, di ambassade bu Sénégal bu nekk fii ci.
Accueillir boobee mesure.
Ah, damay rafetlu pour commencer mesures yi monsieur le président de la République jël pour assister diaspora sénégalaise, parce que boo xoolee par exemple rek fii ci Brésil, ñu ngi Brasilia fii, ñu ngi toll ci 138 missions diplomatiques, donc 138 pays ñoo fi représenté à Brasilia. Boolewuma ci nag consul généraux yi ak consul honoraire yi nekk ci yeneen état. Donc ci 138 pays yooyu, pays africains yi 35 lañu, 35 ambassades africaines ñoo fi nekk. Mais ba fi may wax ak yow nii, Sénégal rek moo fi am programme boo xamante ne dafay jàppale diaspora am. Donc xam naa ne lu ñu mën a lu ñu war a xeeb moom, ñun évidemment waa administration duñ ko xeeb, mais xam naa ne tamit suñu mbokk waa diaspora bi xam nañ ne que mesure bu importante la, parce que ñoom am nañ ci ay xarit yu nekk yeneen dëkk, te gis nañ ne que lu ñu am nii, li ñu mettre en place, ñoom amuñu ko. Donc du ñu mën a lu dul rafetlu mesure bi monsieur le président de la République jël pour jàppale diaspora bi.
Voilà, kon nag excellence, maa ngi lay jaajëfal bu baax.
Merci beaucoup.
Voilà Ramata, kon mu nekkoon Son Excellence Fat Bintou Correa, moom nag mooy ambassadeur Sénégal bi nekk foofu ca Brésil.
Yéen a ko déggandoo, mu doonoon Son Excellence Fatoumata Bintou Rassoul Correa, di ambassade bu Sénégal bu réewum Brésil, bi nga xamante ne bi moom la doon wax loolu. Am na leneen loo xamante ne bi moo fi gënoon fës ci actualité sénégalais yi nekkee fii ci réewum Brésil. Moom lañ gisaat bërki dem mu doon wax, mais jamono jooju waxul jëm ci jamono jii, waxul woon jëm ci muy ñi fi wàcc liggéey. Te dafa rafet bu fekkee da ngaa yilif benn réew, yooyu bu fa xewee àdduna bépp di ko tudd, fépp foo génn war nga ko fa mën a jooytu, ñaawlu ko, yëkkatee ay kàddu njaal, jaale ñi nga xamante ne bi ñooy sénégalais yi nekk Brésil, jaale mbokk ñooñu. Foofu nag xam naa ne fa la ñuy arrêté domaine boobu, waaye nag dañuy duggaat ci beneen domaine bi nga xamante ne bi ci la doon nekk di wax di nab nabi, muy mbirum force Covid 19 bu diaspora bi. Te fii ñuy wax ak yéen, amul dara loo xamante ni wóor na ci wàllum gestion, parce que ñi ko waroon seq sequñu ko. Lim ci liggéey ba léegi dafa desee leer nit ñi. Li nga xamante ne bii nag jot nañoo dégg officiellement ne ko ne ci moom la ci def, mu di 30 étudiants, ku nekk 700 réal, ñeent ñi wàcc liggéey, ku nekk 7000 réal. Loolu boo ko boolee yëpp rek mën nañu 50 000 réal exemple la lay jox, wala 50 000 yu manqué. 50 000 réal yooyu mën nañ ne moo génn ci li nga xamante ne mooy 500 000 réal. Kon tey jii, depuis le 22 mars ba lii ñuy wax ak yéen, amul dara loo xamante ne bii ci force Covid 19 bu diaspora bi dépassé na loolu. Ñenn ñi inscrire dem ba ci biir inscription bi ay mbirum njuuj njaaj am ci, da nga am foo xamante ne fa ngay kale. Ñenn ñi xaw ma dañ leen bàyyi ñi jàll, kenn xamul nu mu demee. Waaye daal, de toute façon, force Covid 19 bu diaspora bi fii ci Brésil, gestion bi mën nañ wax ne dara jaaru ci yoon. Leneen li nga xamante ne bi nag dañ ci woowaat ñi nga xamante ne bi ñooy gouvernement réewum Sénégal, muy problème bi am diggante ambassade bu réewum Sénégal ak mbokki sénégalais yeewoo fii ci réewum Brésil. Liñ ci njëkk a wax mooy bu fekkee ay nit dañuy ànd ba mënatuñoo ànd, day rafet ñi tàqali leen.
Ku nekk ñi utal ak ki nga xamante ne bii moom moo gën ci yow. Fi ñuy waxee ak yéen, mboolem sénégalais yeewoo réewum Argentine, Chili ak mboolem sénégalais yeewoo ci Brésil, Amérique latine bi dans l'ensemble, li ñu bëgg mooy ku leen changer seen ambassade bi nga xamante ne bii amul benn assistance boo xamante ne bi nga koy am jëmale ko ci ñoom. Dëgg la nag, nekkul rek ñun ñoo la fi indi, waaye comme que diaspora bi moom mooy 15e raison te gisuñ kenn ku dul yow, li nga xamante ni moom la ñuy dund ak seeni bëgg-bëgg dafay rafet nga ci taxaw. Waaye li nga xamante ne bii moom mooy dëgg-dëgg liggéey bi, bi ci njëkk mooy wàllum communication diggante ambassade bu réewum Sénégal ak doomi réewum Sénégal yeewoo fii ci réewum Brésil. Mën nañ ne communication bi zéro, amul benn communication seen diggante. Loo xamante ne bii sénégalais war nañ kaa xam, wala loo xamante ne bii daal war nañ leen mën a gën a tegaat ci plateforme yu leer, maanaam gisuñu ko fa. Beneen bi mooy assistance juridique. Ñaata doomu réewum Sénégal lañ faat fii ci réewum Brésil? Amul benn yoon buñ ci mës a gis ambassade dox ci ay jéego ba am ci ndam, daka dul jéem sax. Muy ñaar. Assistance sociale, ñaata Sénégalais, parce que tukki fi la lépp di xewee, léeg-léeg nga gis fi ay jafe-jafe yoo xamante ne yenn sénégalais yi ñi nga fi am, ñenn ñi xaw a wéré di wala yu demee noonu. Bu fekkee am na de, bariwul. Li ci ëpp mbokki sénégalais yi ñooy taxaw temm fexe lijjanti loolu pour mu mat. Bu fekkee gis nañ loolu, ñi fi wàcc liggéey moom dama kaa jëlale, ñi nga xamante ne ñooy sénégalais ñoo ciy taxaw. Waaye bu fekkee gis nañ ci wàllum social ambassade bu réewum Sénégal depuis 3 ans yi la la fi mës a def, nañ taxaw wax ñu ko. Leneen li nga xamante ne bii nag, parfois sénégalais yi dañ ciy toppa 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 ba dañuy mujjee découragé, te loolu ay agent consulaire ñu ngi fa am département boo xamante ne bii ñoo yor wàllum document yi, muy yenn mbokki sénégalais yi léegi ñi bëgg carte consulaire, léegi ñi bëgg sauf-conduit ak yeneen yoo xamante ne bii parfois dinañ ciy solliciter ambassade bi, mais amul benn sénégalais boo xamante ne bi mës na faa lijjanti ay mbir am ci lu ko neex. Dinañ la dawloo ba nga mujjee sonn, ci lañ la laali liggéey mujjee lijjanti say problème. Mu doon mbir yoo xamante ne bii dañ ci woo waa gouvernement Sénégal, di leen ci woo pour nu ñu mën a def ba ñi nga xamante ne bii ñoom ñooy seen ambassade bi, wala ki nga xamante ne moom mooy ambassade bu Sénégal bu réewum Brésil, ñi mën kaa changer indil leen keneen. Kàddu yi nag, mboolem ñi nga xamante ne bi comme ni ñu leen ko waxee woon, mouvement yi nekk ci Amérique latine bi, di jiital groupe bi nga xamante ni moo gën a fës, muy groupe borom passeport yi, ak mboolem ñi nga xamante ni bi rek yeneen mouvement yoo xamante ne bi ay organisation la te ay sénégalais seq ko, mooy kàddu yi nga xamante ne bi moom lañ bëggoon eggale ci gouvernement Sénégal, eggale ko aussi ci ki nga xamante ne bi moom mooy ambassade bu réewum Sénégal bu nekk fii ci réewum Brésil. Ñi ngi lay xamalaat ne bu fekkee ay nit dañuy ànd ba jamono neex, seen ànd neexatul, day baax ñi fexe tout pour xool na lañ leen mën a tàqalee ci njekk ak teraanga. Dans l'ensemble daal wala au total, mbokki sénégalais yeewoo fii ci Amérique latine bi, li ñuy sàkku mooy ku leen changer seen ambassade bi, parce que li nga xamante ne bi moom lañ ko doon séentoo gisuñu ko ci moom. Xam naa duñ guddal wax ji. Amidou Diakhaté la, Rio de Janeiro. Ñu ngi leen di jox cër, di leen jox seen wàccuwaay. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.